Baye Ndiaye, man banaa mu sedd de. Waaw, sa waaye bàyyiwul.
D'accord, Djibory.
Waaw.
Amina Poté.
Waaw.
Donc moom vraiment ñoom dem nañ ba jàpp que ni sax seen sëy bi ci sëy, donc dañuy jël di ko exposé ci réseau bi. Bu Amina génnee tey, suba Malick Naar génn. Ay doomu Malick Naar génn nañ, yëkkati ay kàddu jëmale ci Amina Poté ak seen papa. Ban jàngat nga am ci loolu?
Waaw, xam nga Malick Naar dafa lebal nit taraanga ba pare, dafa lebal nit njekk, kooku fay ko njekkadi, moo tax këram di tàkk nii.
Waaw. Kookal la.
Waaw, xam nga tey Kaliphone, même bu dee benn fan, mun naa xalaat ni Malick Naar mos na ko teral.
Waaw.
Am na wala amut? Léegi bu fekkente ni damaa xaritoog sa papa ba sa papa di ma wax li muy xalaat ci xolam, est-ce que yow doom dinaa la may nga fay jooyoo sa ngay nga dinaa la ubbil buntu pour boo waree xas sa papa nga ñëw ci man? Duma la ko ubbil. Gis nga tey ku ci
Mais Jimbori, est-ce que war nañ ko bañ loolu ñu?
Non, waa daka dangay xoola bu fekkoon Malick Naar xoola Kali sama xarit la, Malick Naar sama xarit la.
Amina Poté ak
Mais dama ne bu fekkoon mu jubóog Malick Naar, doomu Malick Naar yooyu ñuy wax, Kali du ko jàllale.
Dafa am problème diggante boobu.
Danoo am problème di, dañoo am problème. Waaw, li Malick, parce que bi yow wax naa la fii ci émission ne bi Malick Naar taxawee ne Kali dàq naa ko samay affaire, laa ne la waru ko woon def, parce que dil ku ko yëg ci dil bi nga. Fàtte nga ko.
Tout à fait, waaw.
Du dëgg. Léegi nag ak Malick Naar, kii Kaliphone Sall bi mu bàyyi ak Adamo bi mu jàpp, kan ci ñoom ñaar la war a bàyyi?
Bàyyi leen ñoom ñaar ñëpp.
No, kim bàyyi ak kim jàpp ñoo yem. Ba pare, est-ce que xam nga bu doon ma affaire Malick Naar ak Kaliphone Sall ak Adamo, dama lay wax ne la Malick Naar fi muy fanaan xamu fa, ñi muy fanaanandool tamit xamu leen. Parce que xam nga mooy lan? Le fait que tey Adama bi mu génnee ne day xeexal Malick Naar, est-ce que xam nga ma noonu Malick yi dañoo yeewwaale ak noonu Adamo yépp songi Malick Naar.
Mais xale yi génn bi ñu génn, est-ce que xam nga ne ñoom ñoo leen ko may?
Non, Kaliphone moo leen may fu ñu waxee.
Non, est-ce que du Malick ak Amina?
Waa déedéet, déedéet, xam nga Malick ak Amina ak xale yi, bu ñu paree, est-ce que xam nga ñooy dellu seen kër? Pénc mi kuy weer papaam moo ci nekk ak kuy weer doomam, kuy weer ay doomam, ñoom ñoo fa nekk. Tey xoola nagu saara ci biir toorul saara, lépp saara la. Xoola Malick Naar ak nu mun di mel, est-ce que xam nga Malick Naar moo gën Kaliphone, moo gën Adama, moo gën Ahmed Cissé, moo gën naka Sokono Seres, ñooñu ñëpp Malick Naar moo leen gën, moo gën kii naka Rox, Malick a leen gën. Waaw, li Malick def moo gën ñoom li ñu def. Laaj ma lu Malick def.
Lan la def?
Mooy yor teraanga am teral leen. Ñoom lan lañ def Malick? Xaaw yi suturaam di ci waxtaan. Am na wala amul? Yaay bu saaga doom.
Man jàpp naa ne seen vie privée ñoo ko génne teg ko nag.
Waaw, mais xanaa xam la vie privée. Vie privée. Bu doon ñun ñii ñëpp, kenn ku ci nekk am na vie privée koo yor koo xam ni xalaatoo koo génnee ndax sa bos.
Tout à fait, ouais.
Xam nga tey bi ñuy ñi génnee vie privée Malick Naar yépp, ñu ngeeg bu raw bi ñuy génnee. Mais soo gisee tey ñu na olof naan la boo séenee tan muy lekk sa noon, dawal sa yàpp lay lekk. Xam nga lu tax? Parce que li ma xam ci yow Abdou, xam nga lu tax duma ko génnee? Pour li ma am man, Yàlla nëbbal ma ko. Am na wala amul? Tey boo mayee doomu Malick Naar yi ñu dugg di wax, nga jëlaat yaayu Malick Naar teg ba pare di waxee dënn, kon am na loo mer lu bokkul ak lii. Xam nga ñoom Malick Naar xaalis bi mu leen di jox, dañ ko jàpp, dañoo dem ba jàpp ni far force daf leen ko war a jox.
Mais Malick warul xoolaat boppam comme xaalis. Bu joxee xaalis.
Xamam Man maa
ñu wax lu baax, bu waxul xaalis ñu génn yàq ko aussi.
Man Malick Naar, vraiment goro laa ko jàpp, parce que yàgg ngeen gis Amina di def ay émission ne ku xam numéro Jimbori ma jox la 100 000, def na ko fi ba tàyyi. Kon Amina maak Amina la. Du dëgg? Dafa yàgg. Kon moo tax ba léegi man bawuma fa ma jàpp. Malick léeg-léeg du ma la nëbbatu, bu ma gisee lu ma xamul, est-ce que xam nga dama koy woo téléphone ne ko lii la, lii la, lii la.
Ah bon?
Waaw.
Woo ko téléphone.
Ne ko lii la, lii la, lii la. Amina tamit boobu ngay gis, su ma gisul lu ma xam, dama koy woo téléphone ne ko lii la, lii la, lii la. Kon xam nga ñooñu dama mal placé pour toog fii, parce que su ma leen waxee dinañ ma déglu, mais su ma leen waxee ñu dégg ba pare, ñi leen di yàq fan laa leen di fekk ba wax ak ñoom?
Waaw, tout à fait.
Képp ko xam ni bugguloo ku yàq sa papa wala mu yàq sa yaay wala mu yàq sa famille, te nga gis Kaliphone Sall ak Adama di yàq famille, di yàq ay nit, nga toog di seetaan. Malick yàqul boppam, ay sénégalais ñoo koy yàq, ñooy yàq Amina. Amina jigéen la rek bu xam ne bu meree day jëfee ni mu xalaatee, du dëgg? Mais tey wax naa la fii ay émission ne la Amina bii su ma dendoon ak moom, yii muy def yu bëri du ko def. Su nekkoon fii ci réew mi, mu jege ma, yu bëri du ko def.
Ndax di nga ko xalaat loolu bari.
Moo bu ma dem kon ma dem këram arrêté lool, parce que man toog na fii mu pelante nit, ma woo ko si benn coow, ñaan ko rek mu retiré, bàyyi. Du dëgg?
Sa waay la.
Te boobu sëyul, du dëgg? Bu demee nag ba xanaa am loo jigéen bu wéetee day soxla couvrir, bu couvrir bi ci war a am, bu ca amul bopp cokkeer lay yor, lu mu xalaat da koy def.
D'accord.
Du dëgg? Te dafa toll ci lu mu xalaat def, parce que Malick Naar bi war a tal Amina Poté, ay nit songu nañ ko ba boppu Malick sax est-ce que mi ngi fi?
Doy na waar de.
Waxal rek.
En tout cas doy na waar.
Mais nii Kaliphone def, naan ko yaa ma ñaan gel nangam, yaa ma naan kii, yaa ma ne woon sa jabar nii, yaa ma ne woon sa jabar naa yaa Waaw, di ko si tudd.
tudd nañ ko ci, Nabou Dash sax tudd nañ ko ci.
Di tudd dem bay tudd ay nit. Ku nite du demee noonu. Xoola, yow yaa gën a xam ni Kaliphone Sall yembul yemb gu normal, yemb ko. Kaliphone boo ko tëggaloon tey ndëpp mu fori sagaram. Adama moom waxuma la affaire du njur njurit la, du dëgg? Léegi ñooñu nag ñoo jàpp benn nit di ko yàq. Mais Malick tamit bu ñu waxee lii nañ wax lee, Malick moo tooñ boppam. Xoola, am na nit ñu xam ne du ma leen xool mukk di dugg ci ñoom. Adama bi protéger Amina Poté, lu mu yàqul Amina Poté amul. Adama guerre naa ak moom fii, man guerre naa ay nit yuy yàq Amina, menace de mort ak yëpp ma am ko ci, fekkee ngeen ko. Toog naa si ay nit karma ci, te musuma woo Amina ne koy say mbir a tax nit karma. Dama gisoon mu nekk jigéen rek nekk fii bu njëkk bi, comprendre ma dem ba xam ne femme bii ñii dañ koy yàq, ma ñëw xeexle ko. Pour ñooñu bàyyi lu bon li ñuy def. Lu bon loolu tamit bu ma ñëwee bañ ñu def ko ko, waxuma pour moom kese, mais bugguma jigéenu réew mi ñu leen di def noonu. Xoola, am réew, est-ce que xam nga boo bëggee mu avancer Nan ngay def?
Nooy def?
Boo bëggee mu dellu ginnaaw, xam nga nan ngay def? Boo fexee ba yàq ay jigéenam rek, réew moomu yàqu na, kenn dootu ko defar. Xam nga loolu? Est-ce que réew boo bëggee mu yàqu, yàqal jigéen ña fa ne. Boo yàqee jigéen ñi, réew moomu dootul baax. Te tàmbali nañ di yàq jigéen ñi ñu am, ñun ñu toog di seetaan. Ku da yow jigéen bu ñu yàq nga ne comme yàquñu sama jigéen rek baax na, di reetaan. Ni ñuy yàqee kooku ngay ree, noonu la keneen di songaatee sa jigéen, songu jigéen ñi ba jigéen ñi jeex. Du dëgg?
D'accord.
Waaw, Malick Naar daal moo tooñ boppam ci ñooñu. Ñooñu du mës a wàcce ak ñoom jaaraama, te bu ñu wàccee Malick Naar keneen la ñuy war. Loolu moo ma jaaxal. Man wax naa la fii ne la Malick jaaxaluma, Amina Poté jaaxaluma, mais li wër Malick Naar ak Amina Poté ñoo ma jaaxal. Ñaata yoon laa ko répété? Waxal rek.
Dëgg la.
Ba pare man Malick dama koy liir nii di ko xool, ay xarit yu bees ñoo ko wër. Xarit yu bees nag, bu ñu wëree nit te xalaat bu rafet tënku ko, diine tënku ko, aada tënku ko, kooku mi ngi ci danger. Malick ci danger la nekk, parce que xarit gisoo Kaliphone, xaritam la woon de. Gisal la mu def, nee na xale yi ñoo ñëw ci moom, mais xale yi ba ñu ñëwee ci moom tamit, li ko Malick dénkoon muy secret, moom moo ko ñëw fen si. Moom xale yi liñ ko defal neex na ko de. Oui, moom dafa doon waaj a ubbeeku par xale yi nekk occasion mu ubbeeku waale ci. Kaliphone sama waay la, dañuy déggante téléphone ak yépp, mais lu musul def lu ñaawee nii mu def, parce que audio yaayu Malick Naar, ki ko njëkk a teg, booy wër ku bon jàppal kooku bon ba doon ginaar la ba mu dee, kookoo lekk gat gi. Oui, waxa rek. Non, bu doon man du ma teg audio maire bi, xale yi du ma teg seen audio, du ma leen may si sama plateforme ñu waxee ko ko.
En tout cas seen vie bi yëpp.
Waaw, mais ñoom nee nañ lii kaa la. Xoola kaa, est-ce que xam nga kaa am na? Kaa am na.
Lan mooy
kaa? Dafa war a am. Xam nga lu lan mooy kaa? Luy yàq réew mi, ñu taxaw ñun ñëpp wax ci, loolu mooy kaa. Mais luy yàq doomu réew mi du kaa. Ñii kaawuñu de, dañuy yàq doomu réew mi. Yàq liy yàq réew mi mooy kaa, mais liy yàq doomu réew mi, yàq doomu réew mi, ku mu neex nag, ku mu lu la neex nga wax. Mais gis nga Rox, Adama, Kaliphone, Ahmed Cissé ak bopp bi mel ni ndaalu dëmm, yaa ngi dégg, ak Soko moomu nga xam ni wax dëgg Yàlla waroon na tal leneen. Xam nga nit moom boo demee yow, boo demee di dem nii, yaa ngi dégg, nga gis say cër, yaa ngi dégg, ah, xool sa bopp, xam ni matoo ni nga war a mat, dangaa war a respecter ñi lay mottali.
D'accord.
Du dégg, mais lii ñuy def rafetul de. Xam nga Amina génn di tël-tëli noonu, jigéen la rek, du noonu. Mais Malick moo tooñ boppam, moom mi defa ni ñii ci showbiz rek lay yem.
Te du showbiz.
Du showbiz de, dañ koy lekk muy dund.
D'accord.
Bu yeboo mu xam loolu.
D'accord.
Wax dëgg Yàlla, parce que xam nga am na loo xam ne man.
Waaw.
Xoola, man bëri na ñu ma tooñ ci internet, mais am na wax yoo xam ne su ma ko toogee ba pare koo wax nit, Yàlla na ma Yàlla faat, du ma ko wax.
Ndeysaan, d'accord.
Parce que dafa am wax yoo xam ne rafetul.
Ok.
Dafa ñaaw. Waxal rek. Dafa ñaaw.
Lan ngay tàggatoo?
Non, maa ngi lay gërëm rek. Waaw, gërëm Yàlla rek. Waaw, réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm.
Allahumma.
Te ñii ñu dénk réew mi te yaakaar ci ñoom avancement. Liñ leen dénk. Ah, ya ak li ñu.